Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihi al-khatimi an-nasiri al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata cheikhi uhduri lana bi hada al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha annabawi, insha Allah. Yàlla dafay wax ci hadisu rabbaani, mu ne: yaa ibnu aadama, innaka ma da'awtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubali. Yaa ibna aadam, law ataytani bi qiraabil ardi xataaya thumma laqaytani laa tushriku bi shay'an la ataytuka bi qiraabiha maghfiratan. Yàlla dafay wax ak jaam bi, di wax ak doomu aadama bi, mu ne: yow doomu aadama bi, yow de su fekkee ne woo nga ma wala ñaan nga ma te nga yaakaar ma, dinaa la jéggal ci lépp loo xamante ne soxla nga ko ci man. Lépp loo yaakaar ci man rek dinaa la ko defal, te su boobaa man sama yoon nekku ci. Nanga ma yaakaar rek te nga ñaan ma. Mu ne: yow doomu aadama, su fekkee ne jóge nga ci catu suuf si ak ay bàkkaar, maanaam fa suuf sa yem nga commencé foofu say bàkkaar, nga jëm si ci man te fekk bokkaale woo ma nag ak dara, mu ne man itam dinaa jóge ko ci catu suuf soosu noonu jéggal la say mboole mi bàkkaar yi nga xamante ne def nga ko. Kon day gis ne bàkkaar bi nga xam ne moom la Yàlla du jéggale rek mooy ku koy bokkaale. Wax na ne duma jéggal mukk koo xam ne yaa ngi may bokkaale. Ku dee ak bokkaale Yàlla, Yàlla dina la mbugal safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: sabaatun yudilluhum Allah, sabaatun yudilluhum Allahu taala fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu, imaamun aadilun wa shaabun nasha'a fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu muallaqun fi lmasajidi wa rajulaani taxaabba fi llahi ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi wa rajulun da'athu imraatun zaatu mansibin wa jamaalin fa qaala inni axaafu Allah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la taclam shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun zakara Allah xaaliyan fa faadat aynaahu min xashyati llah aw shawqan ilayhi taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juróom-ñaar ñi bu yomal qiyaame Yàlla dina leen keral bis boo xamante ne benn ker amul lu dul keram gi moom Yàlla subhaanahu wa taala. Ñii Yàlla dina leen keral, juróom-ñaar yi mooy kan? Imaamun aadilun, mu ne imaam bu maandu. Imaam bu maandu bu yomal qiyaame Yàlla dina ko keral yu bis boo xamante ne ker jafe na lool. Lu tax ker di jafe bu yomal qiyaame? Parce que dañu wax ne jant bi Yàlla daf koy wàccee ba mu tiim bopp nit ñi, su boobaa ker du am. Waaye ñi Yàlla di defal ker mooy bokk na ci imaam bu maandu. Ak kan? Wa shaabun nasha'a fi ibadatillah, mu ne ak waxambaane boo xamante ne dafa sosu ci jaamu Yàlla. Loolu lu jër a bàyyi xel la, waxambaane boo xam ne dafa sosu ci jaamu Yàlla, foo ko fekk day jaamu Yàlla rek, dégg nga. Ak kan? Mu ne wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajidi, mu ne ak waxambaane ak wala ak góor goo xamante ne xolam mu ngi aju rek ca jàkk yi. Waaw, foo ko fekk xol baa ngi aju ci jàkk yi rek, moom julli rek, julli rek. Waaw, waxtu bu génnee ci jàkk ji itam, dégg nga, xol bi mu ngi ajuwaat ci jàkk ji, mu ngi yàkkamtiwaat delluwaat ci jàkk ji. Loolu nag li ci jiitu mooy boroom xol bu ragal Yàlla, parce que bari na koo xamante ne yaa ngi julli ci jàkk ji itam jëlewu fa dara lu dul coono rek, yaa ngi dégg, ak ñàkkaa nelaw. Te loolu yonentu moo ko waxoon, yonentu moo wax ne kam min qaa'imin Laysa lahu min qiyaami illa sahrin wa ina. Bari na kuy taxaw di julli, jëlewoo dara si julli gi lu dul coono ak ñàkkaa nelaw. Kon du rek ne sa xol bi na aju rek ci jàkka ja rek, te fekk yow njub nekkul ci sa xol bi. Dégg nga, xamoo itam ni ñuy jaamu Yàlla, da ngaa réer. Su boobaa itam du la jëriñ dara. Li jiitu mooy njub, te nga am xam-xamab Yàlla d'abord booy jaamu Yàlla. Loolu moom moo li war a jiitu. Moo tax góor goo xam ne xol bi mu ngi aju ci jàkka yi, mu ne bu yomal xiyaamee kooku itam Yàlla dina ko defal ker. Ak kan? Wa rajulaani tahabba fillahi ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi. Waaw, loolu day moom yaakaar naa bëri na bëriwut. Maanaam ñaari góor ñoo xam ne dañoo bëggante ci Yàlla, ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante rek ci Yàlla, bëggante wuñ ngir leneen, Yàlla rek a tax ñu bëggante. Waxtu wuñ dajee itam ci Yàlla rek lañ dajee. Waaye bari na ñoo xam ne seen daje daanaka du dara. Waaye yow dégg nga diw lim def, waaye yow xam nga diw lim def, waaye yow moo diw de dégg naa jàpp nañ ko, waaye diw de billahi njombe yim def. Waxtu wu nekk ngay di daje rek di wax, di uññarti ay baag nit ñi, kooku du dara, loolu du dara, da lay tardel rek, du la jëme fen. Waaw, moo tax mu ne rajulaani tahabba fillahi, ñaari góor ñoo xam dañu bëggante ngir Yàlla, waa ijtamaa alayhi, te bu ñuy daje itam ci Yàlla rek la ñuy daje. Dégg nga, waftaraqa alayhi, bu ñu tàqale ko itam ci Yàlla rek la ñuy tàqale ko. Waaw, ci Yàlla rek la ñuy tàqale ko. Mu ne wa rajulun, ak góor goo xamante ne daathu imraatun, jigéen moo ko woo, zaatu mansabin wa jamalin, jigéen joo xamante ne dafa rafet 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 lool, boo ko gisee macha Allah dafa attirante, dafay xëcc góor. Waaw, mu ne góor googu nag jigéen bu mel noonu woo ko, fa qaala inni axaafullah, mu ne ko man dama ragal Yàlla. Mu ne bu yomal xiyaamee kooku Yàlla dina ko defal ker. Loolu nag jamono ji bareetut. Góor gu jigéen bu rafet ku mel ni mu war a mel ci taar, mu jékki-jékki woola ne la dama soxla ma ànd ak yow, nga bañ ne dama ragal Yàlla. Jamono ji loolu yombatut. Loolu bàyyi yonent bi rek moom moo ko defoon. Te xam naa yaakaar naa ba mu fa génnee, ah, du ma wax ne amatut de, waaye bëreetut daal sama genre yi. Bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko jigéen bi indalee 100 gëléem na ko dama bëgg a sëy ak yow rek benn yoon te nga jël 100 gëléem yi, dafa wax ne amal xaraamu fal mawtu duunun. Bàyyi ne na fii kalaamin yaquluhu du kamali. Waaw, Abdullahi biñ ko jigéen bi waxee loolu dafa wax ne man dey def lu xaraam dee ma ko gënal sax. Waaw, def lu xaraam dee ma ko gënal. Bàyyi mu ne waxtu woo déggee ku koy wax nag, mu ne ku mat ci Yàllaa ngi noonu. Waaw, ku mat ci Yàlla moom mu ngi noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne góor goo xamante ne jigéen ju rafet moo ko wóolu ne ko kaay ma seq ko ak yow, mu ne nga ne fa inni axaafullah, man de dama ragal Yàlla. Mu ne kooku bu yomal xiyaamee yonent bi nee na Yàlla dina la keral ci keram gi. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la taalama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Ak góor goo xamante ne dangaa saraxi sarax, nga nëbb sarax bi ba sa càmmoñ bi sax du xam li sa ndeyjoor bi joxe. Loolu itam bëreetu jamono ji léegi. Waxuma la sax saraxe, waaye nit ñi lépp lu ñuy joxe il faut ñu dem indi ji caméra yi tiim leen, indi télé yi yëpp, kenn ku nekk wone ne maa ngi joxe nangam. Loolu mooy li xew ci jamono tey, dégg nga. Te loolu dëgg-dëgg dañ koo tere, dégg nga. Booy def di saraxe te Yàlla rek a tax, defal la ngir Yàlla, da nga nëbb ko sa ndeyjoor bi sax, sa càmmoñ bi bu mu xam sa ndeyjoor bi lu muy joxe. Waaw. Ak kan? Mu ne wa rajulun zakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu min xashyatillah aw shawqan ilayhi taala. Mu ne ak góor goo xamante ne ba fay dafay wéet di tudd Yàlla wala di fàttaliku Yàlla, boo ci ba baax na. Mu ne fa faadat aynaahu, mu jékki-jékki rek bët yi fees dell ak ronkoñ, muy jooy rek ndeysaan, min xashyatillah, ngir ragal Yàlla, dégg nga, aw shawqan, wala mu am mbëggeel ilayhi jëme ci Yàlla taala. Waaw, mu ne kooku bu yomal xiyaame Yàlla dina ko defal ker. Bu yomal xiyaame kooku Yàlla dina ko defal ker. Loolu nag ba tey jamono ji moom du ma ne amul de, waaye xaw na jafe.
Góor goo xamante ne dafay wéet ndeysaan di tudd Yàlla, di fàttaliku Yàlla, xanaa aarifuna billahi ñoom de Yàlla may na leen jikko yooyu ak xaal yooyu noonu. Ndeysaan, radiyallahu anhu. Yal na Yàlla may ñu njub, Yàlla may ñu topp Yàlla. Waaw, soo demee ci al-Bukhari, dangay dégg mu ne wa zida ala sab'ati ala tariqati al-Bukhari. Maanaam juróom-ñaar yi, boo demee ci nettali Bukhari moom yokk na ci juróom-ñaari, moom daf ci yokkaat leneen, te loolu yëpp nettali yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa rajulun, ak góor goo xam ne kaana fi sarriyatin, mu ngi nekk ci par exemple benn kuréel boo xam ne kuréelu armée la, maa qawmin, ànd ak ay gaa yu bari. Mu ne fa laqu, ñu daje al aduwa, noon, ñu daje ak seen noon. Fan kashafu, ñu nëbbatu. Fa xamma, mu nëbbu athaarahum, seen yëf yi, seen bagage yeeg yooyu noonu. Hatta najaw, bañ mucc ñoom ñëpp, wa najaa, ñu musal ko itam, aw istushhida, wala mu jébbalu noon boobu noonu. Ñooñu itam bu yomal xiyaamee Yàlla dina leen keral ci keram bi. Wa rajulun, ak góor goo xamante ne taallama alqur'ana, jàngale na alqur'an, jàng na alqur'an fi sigarihi, ci waxtu ndawam, fa huwa yatluuhu fi kibarihi, bu demee ba màgg nag continuer di ko jàng rek, di jàng alquran, di tere alquran rek. Mu ne kooku bu yomal xiyaame Yàlla dina ko keral ci keram gi bu yomal xiyaame. Wa rajulun yuraa'i shamsa li mawaqiiti salaati, ak góor goo xamante ne foo ko fekk mu ngi sàmm jant bi, maanaam mu ngi xool jant bi rek ngir waxtu julli. Waaw, foo ko fekk rek mu ngi xool jant bi rek ci ngir waxtu julli. Waaw, bañ a mel ni góor goo xamante ne da doon nelaw ba biddanti rek mu yaakaar ne fajar jot na, te fekk nit ñaa ngi ci 1 heure du matin mu commencé allahu akbar, allahu akbar. Déedéet, du loolu. Mooy koo xamante ne yaa ngi sàmm jant bi, da nga, ngir waxtu julli yi. Loolu itam nañ ci bàyyi xel, lu jër a bàyyi xel la ndeysaan. Allahu akbar. Lii làmboo na xam-xam yu yaatu. Mu ne wa rajulun, ak góor boo xamante ne in takallama takallama bi ilmin. Waaw, ak góor goo xam ne waxtu wu waxee xam-xam lay waxee. Loolu itam lu jër a bàyyi xel la. Waaye koo xam ne boo waxee nit ñi téye seen gémmiñ wala nit ñi nëbbatu naan diw de njombe gi mu wax, waaw, wala boo waxee rek ñu ne he, kii de waroon naa noppi. Dégg nga, dëgg-dëgg loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla daf lay duma yow. Waaye ki nga xam ne nag wa in takallama takallama bi ilmin, waxtu wu waxee rek xam-xam lay waxee, kooku Yàlla bu yawmal qiyaama Yàlla dina ko keral ci këram gi. Wa in sakata sakata an xilmin, waxtu wu noppee itam dafay noppi ci lewet, maanaam dafay noppi fekk ku lewet la. Waaw. Mu ne ak kan? Wa rajulun, ak góor goo xam ne taajirun, jaaykat la, ishtara wa baa falam yaqul illa haqqan. Mu ne suy jënd ak suy jaay itam du wax lu dul dëgg, foo ko fekk dëgg rek lay wax. Waaw, am na ñoo xamante ne bu ñuy jaay naan billaahi, dégg nga, njaay lii nii 5000 francs laa ko jëndee, waaw, il faut ma teg ci 500, dégg nga, te fekk 2000 francs la ko jëndee. Kooku mu ngi fen ci njaay mi. Waxal rek dëgg. Boo bëggee bénéfice itam ba ngay wax lu dul dëgg itam baaxut, parce que loolu dañ la koo tere. Moo tax mu ne wa rajulun, ak commerçant boo xam ne ishtara, mu ngi jënd, yaa ngi dégg, wa baa, wala muy jaay, falam yaqul illa haqqan, te du wax lu dul dëgg, waxtu woo ko fekk rek dëgg rek lay wax, dégg nga, ci njaay mi. Kooku bu yomal qiyaama Yàlla dina ko keral ci këram gi. Man anzara mu'siran aw wadaa lahu aw taraka li ghaarimin aw tasaddaqa alayhi, wala ngay dimbale koo xam ne dafa toll ci jafe-jafe, wala nga teggil ko jafe-jafeem bi, wala nga bàyyi koo xam ne daf koo soxla woo, maanaam ku toll ci jafe-jafe te ñu téye ko, nga war koo mën a dimbale bañ bàyyi ko, wala nga sarax ko. Kooku itam bu yomal xiyaamee yow mi def loolu Yàlla dina la keral bu yomal xiyaamee. Aw aana axraqa, yaani man laa san'ata lahu li ajzin, wala koo xamante ne amul yére nga dimbale ko ba mu am yére, Dégg nga, kooku itam nga dimbale ko ba muy sol col ko yu rafet, bu yomal xiyaamee Yàlla dina la keral ci keram gi. Dégg nga, wa man aana mujahidan aw gaariman fi usratihi, wala képp koo xamante ne yaa ngi dimbale jihaad kat, koo xamante ne dafay jihaad nga dimbale ko, wala koo xamante ne daf koo soxla ci jamono jooju mu ngi nekk ci jafe-jafe nga dimbale ko, yow mi ko dimbale bu yomal xiyaamee, dégg nga, Yàlla dina la keral ci keram gi. Yaa ngi dégg. Ak kan? Aw mukaatiban fi raqabatihi, wala koo xamante ne yaa ngi yónnee ci sa jaam di ko dimbale di ko màggal, mu war na ne sa jaam la, waaye kii kat dëgg-dëgg yaa ngi koy dimbale, yaa ngi koy màggal, yaa ngi koy defal teraanga. Dégg nga, kooku itam bu yomal xiyaama Yàlla dina la keral ci keram gi. Man tawadda ala al makaarihi, ak koo xamante ne yaa ngi dégg, yaa ngi jàpp ci waxtu wi nga xamante ne njàpp yombut, lu mel ni ki jamono ji sedd bi, waaw, sedd guy yi fajar ji nga war a jàpp. Waaw, yonent bi mu ne képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci jamono jooju, mu ne yow di nga bokk ci ñi bu yomal xiyaame Yàlla dina leen keral. Jamono ji nag neexul jàpp de, jamono ji sedd bi suba teel nga jóg war a jàpp fekk affaire baa ngi sedd guy, du yomb. Waaw, waaye ku ci jàpp rek nag, dégg nga, yonent bi nee na di nga bokk ñi nga xam ne Yàlla dina leen keral bu yomal xiyaame. Aw masha fi zulmatin ilal masajidi, wala koo xamante ne diggi lëndëm, dégg nga, yaa ngi jóg di dem ci jàkka yi, kooku itam bu yomal xiyaame Yàlla na la keral ci keram gi. Koo xamante ne danga topp digg lëndëm, waaw, fajar ji, waaye fajar jot na waaye mu ngi xaw a lëndëm, nga topp ci lëndëm boobu noonu dem ca jàkka ja, mu ne kooku Yàlla dina la keral bu yomal xiyaame. Waaw, aw at'ama jaa'ian hatta yashba'a, wala koo xamante ne da ngaa fekk ku xiif nga lexal ko, may ko mu lekk, mu lekk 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 ba suur, macha Allah. Mu ne kooku bu yomal xiyaamee Yàlla dina la keral, yaa ngi dégg, ci keram gi. Dégg nga, mu ne waaw, foofu la hadis boobu noonu yem. Su ko defee dégg nañ ko ñun ñëpp, yal na Yàlla boole ñu ci ñooñu noonu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
وأنجل عين أهدب الشفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع أزج وأقنى وجه طه مدور ولحيته كثا وصدر موسع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.